Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali diwaan bu Guinée Bissau. Coup d'état nag lañ fa daal di nemmeeku ci ki nga xamante ne rek moom mooy Umaro Sissoco Embalo nag, daal nañu koy teg loxo ginnaaw rek bu ñu sukkandikoo ci résultat yu njëkk yi nga xamante ne moom moo daal di feeñ nag ci élection présidentielle yi nga xamante ne doon nañ ko amal nag ca parti armée ba, daal di nañu dem nag ca palais ba ngir teg loxo président sortant. Bu ñu sukkandikoo rek ci ndam li nga xamante ne doon na ko revendiquer nag, Jeune Afrique moom moo daal di xamle boobule xibaar. Kii di Umaro Sissoco Embalo moom ci jëm boppam moo daal di def boobule annonce ci Jeune Afrique kene nag daal dinañ koy teg loxo niki tey ci àllarba ji yem ak 26 ci weeru novembre ci atum 2025, ginnaaw bu 12 heures jotee, ci jamono bi nga xamante ne rek ne nañu ci bureau bu palais présidentiel la nekkoon. Niki dimanche bi ñu génn nag la élection présidentielle yi amoon. Chef d'état sortant bi dafa daal di wax ne rek moom moo daal di gagné ginnaaw mu amee 65% ci téeméer boo jël. Bu ñu sukkandikoo nag ci compte boppam bi nga xamante ne daal na koy décomptel boppam. Chef d'état-major général bu armée ba nag di général Biag N Biagi di Biak na Intana moom ci jëmi boppam ak vice chef d'état-major général ba di Mamadou Touré ak ministre de l'Intérieur di Botche Candé, ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ leen tekk loxo. Kii di Umaro Sissoco Embalo daat nay dëggal ko ne jamono ji amul benn ñaawteef boo xamante ne jot na ko def nag ci jamono bi nga xamante ne rek moom waral boobule coup d'état. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag lii di chef d'état-major bu armée de terre ba ak bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu bari yi nga xamante ne rek ne nañu daal lii di tiir yi nag taxul ko woon demee noonu ci bëccëg bi foofa ca palais ba. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xamante ne moom moo tukkee ci élection présidentielle yi nag te ñu fësal ko nag niki alxames bi ñu génn, mu nekk nag résultat yoo xamante ne rek dañoo daal di gis ne principal adversaire am bi di Augusto Fernando Dias moom ci jëm boppam dafa daal di wax ne rek moom moo daal di gagné. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne moom moo fa daal di am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci douane sénégalaise bi nga xamante ne rek ci nakar ak tiis la daal di am ginnaaw génnu àddina kenn ci seen agent foofu ca diwaan bu Thiès di woo ci turu Andiaye. Moom nag moom moo daal di rek mbëkk ab camion, wala sax ab camion moom moo ko daal di mbëkk ca commune bu Darou Khoudoss, ca département bu Tivaouane. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am, moom douanier boobu da doon amal ab mission de contrôle ànd ci ak équipe am bi ci guddi gi. Douanier bi nag da doon wéyal li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyam ci contrôle yi nga xamante ne doon na ko def. Ci naka noonu nag lañ ko daal di mbëkk, maanaam ki ko mbëkk nag di ab camion, mu ñàkk bakkanam ci saa si. Dawalkati camion bi nag dafa daal di daw, waaye nag ci ba mu doon jéem a daw dafa daal di defaat beneen accident ci boobule bërëb, daal di nay daw nag bàyyi fa woto ba ak li nga xamante ne moom mooy ay pièces am. Ginnaaw constat bi nga xamante ne gendarmerie yu brigade bi daal nañu koy def nag, lii di néew bi yóbbu nañ ko ci morgue bu hôpital. Camion bi ci jëmi boppam nag jamono ji mi ngi ci bërëb bu brigade bi. Borom camion bi daal nañu koy convoqué ngir ubbi ci ab enquête. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi joxe boobu di xibaar, chauffeur bi nag jamono ji tegaguñu ko bët, waaye nag confirmation ci lu ñeel dafa yeboon drogue amaguñ ci benn confirmation bu légal. Bu ñu sukkandikoo ci rumeur yi nga xamante ne rek moom mooy daw ci réseaux sociaux yi, enquête bi nag demagul ndax ki nga xamante ne moo doon dawal boobu le camion dafa daal di daw, waaye nag coowal drogue daal amagul ca. Naam sax ñu ngay wéyal investigation yi ngir mën a indi ay leeral ci yooyu lee mbir. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.